C'est génnuma réew mi, fii laa delluwaat, dugaat administration, dëkk fii ci Ouest Foire, bokk ci commune bu Yoff, nekk fi entraîneur de football, football fi, takk fi capitaine ci équipe bi, bokk ak ñoom social yu bari, wane fi sama bopp. Ba tey ma bëgg a taxawal quartier bi ma dëkk, notamment la commune de manière générale, parce que Yoff, c'est une commune pour composer des cités nouvelles ak le village de Yoff.
Le village de Yoff. Ay nit ñoo jékki-jékki ne la mairie bii nekk fi, l'équipe sortante te Abdoulaye Diouf Sarr jiite ko, seen liggéey baaxul, wala ay nit ñoom ñoo la, lan moo xew daal lañ bëgg a xam.
Waaw, li xew, président de la République du ko tudd fan yi, daf nekk dafa bëgg a jox doole jeunes yi, mais pas n'importe quel jeune, jeune boo xam ni c'est un jeune très engagé, jeune boo xam ne dafa digne, jeune boo xam ne loxoom set na pour mu mën a bokk ak mag yi géew. Mag yooyu nag, li ñuy yaakaar ci ñoom mooy bu ñu la dénkee municipalité war ñu dénk la commune, nga doxal ko ni nga ko war a doxalee. Donc maire, sa première mission mooy nga accessible, bañ a jafeel sa bopp, wane ne que yow maire du dara, ministre du dara ci kanamu Yàlla. Yàlla dala dénk doole pour nga servir sa dëkk. Donc loolu bu fekkee ne yëpp réunirul ci yow, dañ lay combattre. Ce combat boobu du nekk un combat personnel, mais c'est un combat boo xam ne dañ koy doxalee ak loo xam ne ça sera de manière collégiale. Waaw.
Nga xëy ànd ak ñan? Ñan nga njëkk a àndal ngeen créer le mouvement?
Mouvement bi ñu ngi ko créé en 2015, ànd ceeg ay jeunes. Donc le mouvement est composé à 80 % de jeunes.
Mu tudd nan mouvement?
Mouvement pour la refondation des valeurs. Parce que les valeurs, dañoo jàpp ne que réew ñi koy doxal yëpp dañoo war a may valeur. Te ñi nekk ministre, ñi nekk gouverneur, ñi nekk chef de quartier ak loo mënti nekk ci réew mi war a yor responsabilité, dañoo war a def enquête de moralité ci yow, ndax yow sa bopp war ngaa làmb jikko yoo xam ne jikko yu sell la, ni suñu maam yi nu ñu yoree woon. Fekkee nag loolu tamit réunirul ci nit ñi, ñun jeune ñoo war a taxaw fokkati ko, wane ne que jeune amul loo mënta am ci àdduna. Mën naa jël exemple bu gën a ndaw, Gabriel Attal, le porte-parole du gouvernement français, il a 31 ans. À l'âge de 24 ans dafa nekk conseil municipal, à l'âge de 28 ans mu nekk député en France, tey mu nekk porte-parole du gouvernement français. Sénégal, boo may 35 ans bëgg dara, ñu ne la da ngaa yàkkamti. Te ñun bokk nañ ci jeunes yi nga xam ne nii gëm nañ ne que dañoo war a liggéeyal suñu dëkk, liggéeyal suñu réew, te ñun ñoo war a porter le combat pour le président de la République ak keneen ku mën a doon, parce que li ñu ñor mooy réew mi dox.
Réew mi dox. Bu defee nga déclaré nag sa candidature ci mairie bu Yoff. Mais ñu wax ci actualité rek, président de la République lu yàggul dara ma nga woon Kaffrine. Te dégg nañ daal ñu ne jàppale woon nga ko tam ci élection présidentielle yi, te moom képp koo jàppale daal, daf ne na raa yi jóg. Amul ay génn, nañ na ñëpp toog xaar ñu désigner les candidats. Mais léegi ñoom bu ñu la tànnul nag?
Ah, moom kilifa la, xam na ni réew di doxee, ndax moom nekkoon na maire. Man damaa gëm terrain électoral, gëm légitimité politique. Donc nekkul ne nit ki dafa war a nekk ministre, mu am titre ministre, war mu nekk am titre directeur que moom la dëkk bi bëgg. Dafa am lu ñuy woowee un cap, un facteur humain, maanaam yow fi nga dëkk, fexeel ñu bëgg la, fonk la sans sa alal. Loolu mooy jiitu. Bu fekkee ne alal ngay jiital ci politique, donc loolu du politique. Politique mooy jege sa askan, am ak ñoom relation yu baax. Mamadou Gueye nag ak ñamu àndal la MRV, incha Allahu rabi dinañ nekk candidat en 2022. Loolu moom lu ñu nekk la, du Abdoulaye Diouf Sarr, du keneen, parce que bilan moo nekk un bilan très très négatif. Tu vas être un ministre de la République, ministre de la santé, doole bi nga am Yoff ñoo la ko jox, Yoff ñoo tax nga nekk ministre, parce que da nga nekk maire. Te yow nga jël ba ëlbatiku jël sa doole boobu di ko utiliser. Yàggul, récemment yéeg ngeen ne que dañ maa woo, dañ maa jël si woon à travers la section de recherche pour benn plainte boo xam ne pour diffamation, si loo xam ne teguñu ko fenn. Donc loolu tamit dafa nekk yoo xam ne ay actes yu ñaaw la ci dëkk. Jeunes yi nga xam ne dañooy nekk di def politique, li may dama leen di soññee mooy nañ jug taxaw, bu ñu xaar président, bu ñu xaar keneen, nañ jug liggéeyal seen gox, parce que mairie nawetaan la, ku nekk fi nga yeewoo yaa xam li fa xew. Donc aujourd'hui, au niveau de Yoff, xam nañ ne que Abdoulaye Diouf Sarr ne représente rien au niveau de Yoff. Loolu man maa ko wax, Mamadou Gueye. Te kaddu yi may jël di ko wax nii du kaddu Mamadou Gueye, c'est la parole de la jeunesse. Tey da ngay dem ci cité nouvelle yi, xamuñu seen maire. Yoff village duñu fréquenter seen maire, il n'est pas accessible. Tey mënuñu nommer koo xam ne nii amul temps wu dëkk bi. Yoff li mu toll ci réew mi, Seydina Limamou Laye tëdd fa, ñun ñu am patrimoine spirituel bu doy waar. Seydina Limamou Laye, li ma gën a naqari loolu la, njaboot Seydina Limamou bi nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr nawlawu leen, respecté wu leen. Li ma gën a naqari loolu la.
Comment respecté wu leen?
Waaw, mais xam nga tey boo amalee, boo nekkee maire, nekk ministre, da ngay amal njëriñ sa gox. Respect bi mooy ñu wormaal leen, di leen nemmeeku. Boo xoolee préau Layène bi nga xam ne moo jàkkaarloo ko xalif bi, chantier depuis 6 ans en chantier. Yow nga nekk ministre de la République, am ay mécanismes yu la mën a dimbalee nga taxawal ko. Ak Layène ni ñu sonnee ci président de la République, ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy gëm ne même bu dee dañuy ànd ak nit, lu ñu gëm rek nañuy wax. Parallèlement, y a le collectif boo xam ne ni moom mooy occupé ci affaire suuf si ci hangar bi. Ñu ngi taxaw bu koo gis mu bañ. Bu mu demee ba bëgg leen recevoir boobu, bon, il n'avait pas le choix, mais quand même na respecté nit ñi.
Son problème, c'est que dafa respecté wul, dafa nawloowul ñu ànd ak président nekk ci commune bi. Dafa leen nawloowul, du leen boole ci dara, du leen consulter. Jàpp na ne que moom, il est le plus intelligent parce que c'est un ministre de la République. Fii kenn moomul kenn. Nous, le MRV, kenn moomuñu. Dafa am nu ñuy doxee. Li ñuy doxee mooy musuñoo am activité bind lettre de soutien kenn, musuñu fëgg benn bureau politicien, musuñu lekk xaalisu kenn ci àdduna. Bu amee, nañ génn ñu tontu ñu. Donc ce sont des jeunes yoo xam ne dañoo jàpp ne fii nañ jàngee, liggéeyee fi, dañu am as tuut, dañu ko war a delloo ak suñu commune. Te jàpp nañu projet bi gën ci commune bu Yoff, ñun ñoo ko yore.
Dana ko yore.
Waaw.
D'accord, mais est-ce que Abdoulaye Diouf Sarr tam, balaa ñëw ci wàllum bilan bi, moom 19 communes moo amoon Dakar 2014. APR benn rek la gagné, mooy Yoff, mooy Abdoulaye Diouf Sarr. Mais kooku tey boo ñu bëggoo gëmloo ne waa Yoff dañ ko woon ginnaaw, bëgguñu ko. Est-ce que loolu tam dina neex a gëm?
Mais Ahmed, y a les services de renseignement. Ahmed, 2014 ak léegi lu bëri da ciy xew. Aujourd'hui, su fekkoon ne li mu war a nekk yëpp mi ngi ci, doo tudd Dakar kenn di ko tudd moom. Bu dee li mu war a nekk yëpp mi ngi ci, doo tudd keneen Dakar di ko tudd, parce que li nga wax moo am. En 2014 moom rek moo gagné mairie, muy mairie Yoff, te mos a perdre élection biir Yoff. Waaye Yoff dañ ko mos a may doole, dañ ko mos a jàppale. Mbër yi amatuñ fu ñuy làqatu, footballeurs yi amatuñ fu ñuy làqatu, élèves yi amatuñ fu ñuy làqatu, étudiants yi amatuñ fu ñuy làqatu, mënuñoo faju, mënuñu am xëy. Finalement, li muy mujjee def mooy à 7 mois des élections may woo nit ñi di leen jox xaalis. Loolu du dimbale jeune. Jeune boo ko wooyee, da nga koy inciter à la formation. Bu paree, nga won ko nan lañuy amee liggéey ak nu ñuy liggéeyee, tàggat kooku noonu ba nga xam ne tey dina am envie nekk un très grand politique. Mais politicien, politique politicienne amul njëriñ ci dëkk. Donc ñoom exemple nañu war a nekk, dañoo war a nekk ñoo xam dañuy yee nit ñi, dañuy taxaw nit ñi, dañuy jàppale nit ñi. Donc ñun dañoo bokk ci nga xam ne loolu lañ gëm. Bu ñu defee bu boo duggee ci dëkk bi, parcourir ko au niveau du périmètre communal, di nga xam ne que kii, il n'est pas aimé. Loolu nag Yàlla la. Ñun nag duñu ànd ak koo xam ne tamit nit yi bëgguñu ko. On le fait pas. La population de Yoff, la jeunesse yoffoise, ñoo jël seen confiance teg ko si ñun, te incha Allahu rabbi dinañ wan ne que mën na nekk. Waaw, dinañ wan ne que mën na nekk, que 2022 incha Allahu rabbi dinañ samp suñu nënt, dinañ jël ci mairie bi.
Mais bul nekk nii liste itam doone xanaa 7 atam yi mu fi def yëpp, xanaa deful dara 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 Yoff? Aucune réalisation.
Xam nga, nit boo naan dara mooy lu amal njëriñ askan bi, lu visible. Xam xale yi soxla ñu wifi bi ñuy connecté woo di toog ci place publique di fa toog di waxtaan. Dañoo soxla une jeunesse consciente, te une jeunesse consciente boobu noonu da nga war a am ñu lay yee. Li bindkat bi doon wax naan: on ne lit pas un livre, on se lit à travers les livres, soit pour se découvrir, soit pour se contrôler. Tey ñoom jàng lépp lu ñu mën a def te jàngat bi nekkul jàngat bu positif ci réew mi, amul solo, amul njëriñ. Donc ñun dañoo gëm ni que au niveau du terrain électoral, au niveau du terrain, gëm nañu que liggéey nañ la nga xam ne tey parcourir nañ, dugg nañ ci kër yi, dugg nañ ci néeg ñi, xam nañ ñi di ñu bëgg, te am nañ confiance ci ñun. Li war ak ñun mooy ñu dëggal suñu bopp, fas yéene liggéeyal suñu réew, fas yéene dëgg suñu bopp Yàlla.
Bilan bi nga bëgg a négatifal noonu te ñu ne def na ay aménagement, vraiment Yoff am na fi ay coppite, xam nga. Côté santé aussi waxaale ma ay mbiram, gis nañ subvention yi ci ni nga ko waxee, côté sport. Joxe tamit defaraat ay classe. Mais xanaa doo ma ne yooyu noonu yëpp nekkul lu baax?
Mooy réflexion sëñ bi de. Si par exemple tey damay jël pàcc par pàcc. Tey boo ñëwee par exemple tey au niveau des séries nouvelles à Ouest Foire, am na tali boo xam ne 2016 2017 ba tey ñu ngi ko tàmbali par rapport ak projet Promovilles, ba tey mënut a àgg. Accident yi ñu fay bëri, amul insécurité am fa. Tey li ma gëm mooy il faut déjà être accessible.
Mais tabaxum tali nag état la di.
Waaw, mais aujourd'hui ça se trouve au niveau de la commune de Yoff. Ma la bëgg xamal ne tey ñun ku ñu am muy le ministre Diouf Sarr et maire, am na facilité yu bari ci dëkk bi. Donc Yoff, képp ku taxawal waxal Yoff, waxal nga dëkk boo war a waxal, parce que dëkk boo xam ne la sur le plan coutumier dafa dox, sur le plan religieux dafa am taxawaay boo xam ne da ko yàgg am ci réew mi. Dañu wax dëgg, tey boo ne Touba da nga xam ne Serigne Touba la, boo xam ne boo dem Tivaouane si Hadj Malick mu fa nekk. Mais Dakar Ndiaye nañu respecté nit ñi, xam ne Seydina Limamou liggéey na fi la nga xam ne tey sargal ko, wormal ko rek moo war. Dëkkam bi nañ ko war a taaral, jox njabootam cër, jox waa dëkk bi cër, fonk nawloo sa population pour ñu mën la dimbale. Mais tey boo duggee ci biir commune bi, bopp koñ ba koñ foo dugg di nga xam ne que il n'est plus aimé. Même si même fekkoon mën mës nañ ko bëgg, il n'est plus aimé. Donc loolu mooy mbir mi. Te lii man du samay wax, yaa ngi journaliste nga, xam nga li xew, dugg la si dëkk bi nga laajte. Donc loolu la. Ñun tey bu doon mi ngi liggéey, mi ngi dox, Ahmed, duñu am fitu ne dañoo bëgg mairie. Ñun bu doon li muy liggéey mi ngi dox, duñu am fit, ndax boobaa dëkk bi ñooy njëkk a màbb si ñun suñu kaw nañu bàyyi la suñu doom bi.
Est-ce que du acharnement?
Acharnement ñu mënuñu
Parce que non, xam nga song nit ki ba mu lay porter plainte. Xam nga di la yóbbu gendarmerie section de recherche ak di la jàllaleeg di la. Mais est-ce que léeg-léeg tooñ du ci am?
Ah, xamuñu, mënuñu koo bañ, parce que samay wax chaque jour mooy moom mënuñu am problème personnel. Man sama problème yëpp Yoff la.
Tey dama jàpp ne même bu fekkoon ne Mamadou Gueye dafa tooñ Abdoulaye Diouf Sarr, même bu fekkoon dafa ko tooñ, njiit boo jiitoo doo jéggale, da ngay jëlale. Yàlla bu la mayee pouvoir, may la doole, da ngay xam ne que usufruit kese la, du luy yàgg. Da nga ci war a dimbale sa dëkk, dimbale sa askan. Pourquoi pas booy kaay, pourquoi pas jeune frère, pourquoi pas sama doom wala dara. Loolu mooy yëfi gentleman. Mais jël nit ne da nga ko bëgg sànq, da nga ko bëgg a toroxal, loolu mënul nekk. Ñun duñu nit yu ñuy toroxal, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Dafa am nu ñuy doxee, dafa am lu ñu gëm, dafa am fu ñu teg suñu tànk, dafa am fu ñu bëgg a àgg. Ku xam Mamadou Gueye dëgg dina xam ne que calcul yi muy am ci àdduna bëriwul na, dafa dénk boppam Yàlla. Laa hawla wala quwwata illa billah.
Léegi mais bu la wooyee, da ngeen di renoncer seen candidature comme ni nga ko waxee nii?
Donc moom du moom moo may woo. Abdoulaye Diouf Sarr du moom moo may woo. Abdoulaye Diouf Sarr dafa am fu mu toog, muy mairie la bëgg, man mairie laa bëgg. Ay naataango nañ, bu mu tal feneen na ñëw Yoff ñu lijjanti ko.
Kon yow fi mu nekk nii daal doo bàyyi.
Lu may bàyyi? Ñun ay ndaw nañ, ñun dañoo soxla. Xam nga ndaw bu soxlaa mag da koy puus xaar ko. Te li ñuy wax nii lu fu leer nañ ko teg. Du ñu samp suñu nen mukk pour jël deuxième. Boo doon dal damay bàyyi, damay jël commune bii. Ahmed, fu leer laa ko teg. Dafa am lu ma yéene Yoff, dafa am projet bu ma yéene Yoff, dafa am fu ma bëgg Yoff àgg. Jàpp naa ne suñu projet MRV moo ko mën a porter yóbbu ko. Particulièrement fii ma dëkk muy Ouest Foire, 10 directeurs, 15 ministres bu ñu ko nommé fii duñ ma gagné.
Ah bon?
Ahmed, boo dëkkee ci dëkk, da ngay fexe ñu naw la say jikko, say qualité, da ngay fexe ñu sopp la, da ngay fexe boo génnee jaar ci turu ñëpp ñu xam la. Loolu mooy politicien. Un vrai politique mooy koo xam ne fi nga dëkk dañ lay nawloo, respecté la ci say jikko. Da nga fay former indi, da nga leen tàggat, da ngay nekk référence ci dul nga nekk ministre. Parce que li ma gëm mooy nekk maire, nekk ministre, titre la. Li am solo mooy nga amal njëriñ sa askan, te man ci loolu laay dox.
D'accord. Léegi ñu ñëw ci wàllum projet. Yaa ngi wax ni am ngeen ay projet. Lan ngeen yéene yéen loo xam ni ñoom defuñu ko?
La ñu deful mooy jox doole ndaw ñi.
Comment?
Jox doole ndaw ñi, c'est-à-dire tey les tey boo xoolee l'équipe municipale bi fa laay ñëw la, ñi fa nekk doo fa gis un jeune dynamique qui représente la jeunesse. Je te parlais tout à l'heure de formation, d'emploi, cadre bi war, maanaam xel bu dal, maanaam nekk dëkk boo xam ne nii doxut amoo yaakaar ci lañ retrouvé wu. Léegi nu ñu ñëwee mooy donner l'espoir à la jeunesse. Déjà loolu rek espoir la. Ñun leer na leen ki fi nekk ndaw la, ki fi nekk comprendre nañu, ki fi nekk xam na besoin primaire yi ñu soxla, ki fi nekk xam na lan mooy gouvernance des services sociaux de base. Donc ñun loolu la nañu orienté suñu axe, jël doole ji jox ko jeunesse bi, te teewul nañ déglu mag ñi. Mais fi ñu bëgg a yóbbu Yoff, ay ambition la, ay idée la yu bëri xew na yoo xam ne nii ndaw ndaw koy xam. Te incha Allahu rabbi am nañ yéene accompagner ak bu ñu accompagner soobee Yàlla liggéeyal suñu dëkk ci jàmm.
Abdoulaye Diouf Sarr nag, xam nañ ne sur le plan national tamit, ak fii sax wax même localement fii Dakar, am na fi ñoo xam ne nag dañu jàpp ne seeni ay wujjeem politique lañ, ku mel ni Mame Mbaye Niang, ku mel ni Amadou Ba. Léeg-léeg ñu dégg ñu ne Mamadou Gueye mii, Amadou Ba moo nekk ci ginnaawam di ko puus ci kaw Abdoulaye Diouf Sarr. Léeg-léeg nga dégg ñu ne Mame Mbaye Niang moo nekk ci ginnaaw Mamadou Gueye di ko puus ci kaw. Wala yow déggoo rumeur boobu? Ñun dégg nañ ko de.
Ahmed, ni ma xamee Abdoulaye Diouf Sarr, noonu laa xamee Amadou Ba, noonu laa xamee Barthélémy Dias, laa xamee ñëpp. Télé laa leen gis di leen suivre. Ahmed, nañ gëm ne ndaw Yàlla da koy jox doole, nañ gëm ne Yàlla rek moom mat wéeruwaay. Ahmed, fan yii passé amul menace yu ma jotul ci àdduna.
Menace?
Menace yoo xam ne nii ci jege ñaale président yi gën a jege, dama koy wax ci télévision, ñoo koy def, ñooy bëgguñu ko jàppale nan ma renoncer sama candidature au nom de Diouf Sarr. Bu ay menaces de mort di ci am.
Ñu jege Macky Sall.
Yu ko jege.
Ñoo lay woo.
Ñoo lay woo.
Pour nga bàyyi daal.
Loolu Ahmed, président yëgul loolu. Yuy demee nii mooy yàqal njiitu réew mi. Entourage da nga koy segg, da nga koy xool. Tey ndaw bu ñëwee di contribuer ci dëkkam, boo ko woo dimbale ko, bu ko woo di ko xalab wala nga koy woo di ko menacer.
Di la menacer dëggantaan.
Ahmed, ñun duñu ay xale, xam nañ lu xew ci dëkk bi. Ñun kenn mënuñoo tiital, kenn mënuñoo tiital.
Xanaa di moo gendarmerie.
Ah, du ma ko def. Xamu tax li ñuy réglé politique yëpp, ñun politique nañ koy réglé. Ñoom dañuy politique, ñun dañuy politique. Tey bu ñu demee ba Mamadou Gueye ay appel di ko ñu koy woo di ko menacer, dafa ñaaw ci dëkk. Te loolu mooy tax jeunesse bi xaaj bi bu ñu bëggee politique dañ koy bàyyi. Nañ dimbali, may nit ñi confiance, may nit ñi espoir ci réew mi. Loolu yàqal njiitu réew mi rek lay def, ko defaral. Te it bu amaatee dinaa wax kan la ci télé yi.
Ah, yow kon xam nga ko, nekkul ay numéro masqué.
Numéro la ma wooyee, numéro boppam la ma wooyee.
Ku jege président.
Waaw, xam naa dafa jàpp ne dara du ko ci fekk.
Mu ne la nga bàyyi sa candidature.
Waaw, je connais là où tu travailles.
Je connais là où tu habites, je te donne des instructions. Boo ko deful, tu vas subir les conséquences. Loolu lañ ma wax, dama koy wax ci télé pour ñu xam ne que Mamadou Gueye dénk na boppam réew mi. Loolu mooy lan? Xanaa nekk ñu ci dëkk boo xam ne démocratie moo am. Lay may def di ko dimbale sama dëkk, kenn joxuma ko Ahmed. Man conviction lay ànd ak ñëpp ci politique. Lu ñu bëgg ci réew mi dañ ko war a am ci jàmm, waruñu ko am ci jaay doole. Nañ arrêté la ñuy def noonu, nañ ko arrêté, amul njëriñ. Nañ liggéeyal dëkk bi, nañ delloo dëkk bi li ñu moom, nañ delloo commune yi li ñu moom. Ahmed, loolu laa gëm.
Loolu nga gëm.
Laa gëm.
Mais xanaa Modou, da nga am ay jote woo leneen Ablaye Diouf Sarr lu dul seen xëccoo maire bi, da ngeen am ay antécédents wala?
Waaw Ahmed, dama nekk doomu Yoff.
Waaw.
Gis li ñuy dund, gis jeunes yi ni ñu sonnee, gis mool yi ni ñu sonnee Ahmed, gis mbër yi ni ñu sonnee, gis sportif ni ñu sonnee, gis ne xale yi bëgg nañu jàng, mënuñoo jàng, gis ne xale yi bëgg nañu am liggéey, amuñu liggéey. Ahmed, loolu moom boole Diouf Sarr. Bu ci nekkee amoo moom problème, bu nekkee ci loolu amoo moom problème, mais loolu bu ci nekkul damay am ak moom problème. Ak njaboot si naa li maam bi mu jàpp ni que war na leen taxaw, war maar leen, jox leen cër bi leen Yàlla jox. Ndax Ahmed, ministre day xëy mu wàcc, waaye titre bu la Yàlla jox ci nga bokk ci mouridisme wala ci tiyaaniya wala ci laayeen du wàcc ba abadan. Doomu kilifa, doomu kilifa rek ngay nekk. Loolu nag dama ciy interpeller le président de la République, wax ko ne laayeen bëgg nañ ko, fonk nañ ko, jox nañ ko cëram, na àddu si ñoom. Ndax ki mu fa teg mi Abdoulaye Diouf Sarr du def lu dul yàqal ko. Il n'entretient pas de très bonnes relations avec les gens. Te loolu nag dama koy wax ci télé, du ma xaar ba élection jot wala ñu naan Mamadou Gueye waxu ko. Man maa ko wax, il n'est pas bien aimé, respecté wul njabootu kër gi, respecté wul njabootu Seydina Limaamu. Sûrement y aura des chiens, ba nga jéggal ma, dina am ñoo xam ne dina leen yónni pour ñu génne ne day ne dañuy tontu Mamadou Gueye, naa leen xaar. Mais dama xam ne posture bu nit yi bu ñoom am ci seen équipe municipale bu mën a génn wax ak man laa gisul. Amee du ci jaar jaar, du ci jàng. Amee du ci bokk ak sama dëkk, du si bokk ak sama réew, du si bëgg sama communauté, du si respecter sama jeunesse. Te loolu laa gëm. Am ak moom benn problème, moom problème sa Yoff bu réglé woon problème Yoff doo ma déggati. Mais tant que ñu ngi taxaw Yoff di sonn di souffrir, Mamadou Gueye dina taxaw waxal waa Yoff, te du ma ci xaar kenn. Donc man damaa gëm base politique, damaa gëm ni ñi ma dëkk laay njëkk a familiarisé wu, ñoom laa faral. Ñi ma dëkk laa faral, faral ma kenn, ñi ma dëkk rek laa faral. Su ma jàppee ne intérêt dëkk bi du Diouf Sarr, du ma ànd ak moom ci dara, du ma collaborer ak moom ci dara. Na ma ku ma joxul cër jox du ma ko jox cër. Laa daran wala diraan, bu lor kenn waaye bu la kenn lor. Amee foofu laa taxaw.
Waaye sama laaj bi sànq nag dafa mel na nga ko esquiver, dafa mel na nga ko tëb. Ci ñoom Mame Mbaye Niang ay Amadou Ba ak yooyu.
Waaw, ñooñu ay jàmbaar nañ, ñu ngi yëngatu. Amet, man dama gëm ne Yàlla rek moo mën nekk sama ginnaaw. Dama gëm ni MRV dafa gëm ni Yàlla rek moo mën nekk ci ginnaaw nit. Kenn mën ta nekk sama ginnaaw na man du ma ko.
Xeex bi nekk ci kaw, est-ce que tamit du wàcc ci suuf? Je veux dire quoi.
Ah, Du ma ko ñuy manipuler, du ma ko ñuy manipuler, du ma ko ñuy jiital, du ma ko ñuy napp. Wallahi barki Cheikhul Khadim, du ma ko ñuy napp, du ma ko ñuy tiital. Nit ki nag boo ko xamul rek da nga koy wooyee. Ahmed, du ma daw, du ma dellu ginnaaw ci li ma nekk nii. Dafa am nu ma taxawee, li ma taxawee mooy l'intérêt de Yoff. Te dama gis ne ñu ngi bafouer les valeurs de Yoff. Loolu moo métti, loolu moo ma naqari. Su may wax nag loolu la, mais maag moom amuñu benn problème. Nangu nañ ko cër bi ko Yàlla jox, c'est un ministre, Yàlla na yokk, soxorew ñu ko ci dara. Mais nag intérêt dëkk bi non, moom tànk ñu ngi dund dinañ ci wax, dinañ ci xeex ba lu ñu bëgg ñu am ko ci.
Te même bu la président wooyee doo dellu ginnaaw.
Ahmed, yegguñu foofu yëpp. Man li may wax man Yoff.
Non, dama lay laaj rek au cas où laa lay bëgg a wax ni il faut tamit léeg-léeg booy politique nga sóoraale loo xam ni ñëwagul te mën naa ne. Même yow bu dee da nga ne sax.
Ah, xam nga.
Parce que politiciens yi de léeg-léeg ñu naan en politique on dit jamais jamais.
Ahmed, du ma ne jamais, ndax su dama lay wuy ci yow, parce que bugguma taxawee taxawaay Yàlla. Mais li may xamale mooy au moment où nous sommes, li ñu intéressé mooy ni ñu préparé dem ci mairie bi jëli ko. Loolu mooy intéressé, parce que dañoo am projet boo xam ne nii moom lañu bëgg a défendre, accompagner si ndaw ñi, mag ñi, maire yi, paa yi, ñu ànd ci dem liggéey. Loolu rek moom intéressé fu mu toll nii, te loolu laa sëgg ci laay liggéey. Loolu nag moom amul risque bu ma ciy ragal wala ma ciy jéggi. Je suis prêt à tout pour combattre Abdoulaye Diouf Sarr sur le terrain politique. Ah, loolu moom loo xam ne la ñëpp moom nañu xamee, te ci laay xeex. Combattre bi c'est pas loo xam ne nii soxor la wala dara, mais dafa liggéeyul, liggéeyul, liggéeyul rek. Buñ ko rafetal, dafa liggéeyul. Te bu ku bëgg président da ko naan ki nga fi teg liggéeyul, ki nga fi teg jàppalewu la. Du ñu bokk si ñuy làqatoog yooyu, duñ ko def.
Est-ce que waa Yoff loolu la ñu wax?
Ah Ahmed, yow yaa ma gën a renseigné, xam nga li xew ci réew mi, ci télévision ngay liggéey. Sa micro boo ko tàllee dugg biir Yoff di nga xam li ma lay wax. Nit ñi sonn nañ. Cité nouvelle yi moom du fa gañ. Les cité nouvelle Nord Foire, Diamalaye, Djily Mbaye, Apexi du fa gagné, Terme Nord du fa gagné. Ndax li ëpp solo ci nit mooy yëg ci doomu aadama yi. Boo ko amul ci 7 ans, mënoo ko am ci 7 mois. Donc fu mu toll, lépp lu mu def du jukkoom. Ñun loolu lañu jàpp. Ci 7 ans loo deful en 7 mois, boo ko bëggee def du sa jukko. Comme ci jox xaalis nag jëlal, ku sa jox xaalis jëlal. Noonu la ñuy fonctionner. Mais nag la ñuy xeex, la ñuy def, xam nañ ko te dinañ ko xeex. Waaw.
Di ngeen ko xeex.
Nañ ko xeex.
D'accord. Ñu des ci wàllum actualité ak wàllum découpage yi. Gis nga proposition yi ministre Omar Gueye defoon. Am na ci yenn yoo xam ne sax acté nañ ko fële Kër Massar, nekk na 46e département. Guédiawaye am na lu ñu fa laal, Tëngéej. Fii nii Dakar, bi ñu ko waxee rek, ñu bëree bëri dañ jàppoon ne politique rek la.
Ah waaw, man foofu de fi ma ci taxaw mooy dafa am président lu mu waxoon ba mu fa demee, joxe fa kàddoom ni dafa bëgg a def département Kër Massar. Xam nañu Kër Massar li mu am ci électorat war na mën nekk département. Li ma jàpp rek mooy ne respecté na kàddu bu mu fa joxe woon. Waaw, mais man sax gisuma lu mu mën a impacté négativement, gisuma ko. Mais li ma jàpp rek mooy waxoon na, joxe jëloon na kàddoom, jox na ko waa Kër Massar te def na ko. Waaw, te ci man nag kilifa loolu ngay loolu mooy li njëkk. Lépp loo wax nit ñi nga def ko, te comme que def na ko, damay rafetlu loolu.
D'accord. Léegi nag mouvance présidentielle bi tam, Benno Bokk Yaakaar, balaa ma ñëw ci opposition bi, nan nga gisee daal ñoom seen veille élection yi ak guerre de positionnement yi? Dakar gii nga nekk rek sax laa lay jox exemple. Abdoulaye Diouf Sarr, Mame Mbaye Niang, Amadou Ba. Bon, boo demee Parcelle tamit, nan nga gisee loolu ci ñi ànd ak président? Du metti wala?
Ah non, du métti. Xam nga ambition day nekk ci nit. Lépp solo rek mooy ñu nañ respecté ku nekk sa bopp, te ku ci nekk xam li ngay jar tamit. Ndax nit doo xëy rek damaa bëgg dara, daf ngay war a tolloog loolu, dox ci bu dugg ci dëkk ba bu mu leer na leen que am nga légitimité politique, que war ngaa mën a am ndam, nga dog ci soobu. Donc loolu bu amee rek, ku ci nekk ku ëpp doole rek dina feeñ. Politique loolu la, que bu base politique ku ñu ci gën a bëgg loolu dina faire dina feeñ en fonction de l'avancement des choses, te loolu laa gëm. Donc nag ku ci nekk moom yow yaa xam li tax, lan moo la ci dugal ak lan moo tax nga bëgg dëkk. Donc loolu c'est individuel, damay respecter position nit ñi, mais nag après.
Mais ñu bokk benn mouvance tamit, benn parti di xeex. Loolu est-ce que tamit ci ay veille élection, loolu est-ce que neex na dégg wala?
Non, man goo gis gëw ma ne xeex la si man, ambition rek la. Te ambition boo gis autour d'une table, après bon, peut-être ñoom mën nañ xool ñoom nu ñuy waxee rek, mais ku ci nekk daal yaa xam mbir bi fu mu la toll ak ndax da ngay renoncer wala ndax doo renoncer, ku ci nekk yaa xam. Mais li ma gëm mooy ambition day nekk ci doomu aadama, te ku ci nekk am nga sañ-sañ bëgg dara. Ndax ku bëggul dara, bon, mën naa jàpp ne jarul ngay dund. Ku nekk bëgg nga dara ci politique, ba nga avancer pour dimbale sa askan, pour dimbale sa réew. Donc man loolu laa ko jàppee rek, mais jàppee moo dara te jàpp ma ne tamit lu tas la. Ay ambition yoo xam ne dafay wute, comme kër bu nekk lu muy demee rek, ku ci nekk dafa am looy bëgg. Loolu laa gis.
Nan nga gisee élection locale yi ren daal, seen exemple yi kaar xaw a bari. Jeunes yi, les non politiques, les ñi ñuy tuddee ay apolitique.
Waaw, apolitique boobu dama ciy ñëw.
Gaa yëpp taxaw daal.
Waaw, parce que
ren ñi ngi wax caution 10 millions, ñi ngi wax du yomb, mais teewul daal dañu gis ne jeunes yi dañu dem à l'assaut des.
Ah mais le président a dit: j'ai compris le message des jeunes. Donc moom ci boobu xam ne ni que jeunes yi dañoo war a taxaw. Moom moo faire appel à la jeunesse ne leen jug leen taxaw. Donc moom sagam woon jeunes yi dina leen jox ñu téye réew mi, dina leen jox ñu téye réew mi. Jeunes yi nañ engagé wu jàpp ci li ñu war a jàpp, set loxo ñëw récupérer la ñu moom, te kenn duñu ko jox, dañ koy fokkati. Waaw, dañ koy fokkati. Donc da ngay jéem, da ngay ñafeel sa dëkk, ñafeel sa communauté ba Yàlla fekk la, fekk si la. Mais bul toog sa coin rek naan lii baaxul, lii baaxul. Da ngay jóg dem au niveau du terrain, waxtaan ak nit ñi, xam bu wanee ne que yow amul la jomb pour que président au moins mu xam ne que voilà, yow mii mérité nga mu dénk la dara.
Kon yow révolution de salon bi daal d'accord ci toog ci salon yi di kaas rek?
Non, yow loolu amul njëriñ. Li am njëriñ mooy balaa ngay mën a wax ci télé, balaa ngay mën a waxal sa dëkk, da ngay takkal sa loxo ci dëkk bi. Maanaam da ngay dugg ci biir dëkk bi, waxtaan nit ñi, xam ki nekk Fongolimbi li muy dund, ki nekk ci barak toog 5 jours, 6 jours amul lu mu lekk lu muy dund, koo xam ne xamul sax Centenaire nu mu mel, koo xam ne xamul sax Mbëbës nu mu mel. Ñooñu ngay dem dugg waxtaan ak ñoom, nekk en contact ak ñoom, xam nit ki ba pare. Parce que tamit nit ki boo ko xamul doo ko mën a gérer. Nit ki boo jëlee luxe wane ne que yow da nga Yàlla da la dimbali, da nga am koom ba koy sori, dina dem ba benn instant dina jàpp ne moom du nit. Donc nañ wane ne que ministre bi koo mën a doon nit nga, Yàlla li nga yor moo la ko dénk, respectel ñi nga xam ne yoruñu doole, jàppale leen, ndax day jeex. Nguur Yàlla rek moo dul jeex, lépp dafa war rafet. Loolu laa gëm.
D'accord, ñu ñëw rek ci lu jëm, yow yaa wax sànq wàllum culture, cosaan fii ci Yoff, wàllum éducation, wàllum sport. Tudd nga léegi ni yow nekkoon nga fi joueur, capitaine, jël fi coupe. Côté sport ak côté santé. Yooyu yëpp nekk ay domaine de compétence yoo xam ne transféré. Yow bu ci nekk fi mu nekk nii si sa programme bi, lan ngay lan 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 mooy sa programme ci lii ma la limal nii?
Waaw, sànq Ameth wax na Wax naa ko ci biir.
Sport, santé.
Tey benn bërëb nañ am boo xam ne ni stade la, muy stade de Yoff fi ñuy entraîné. Dafa nekk en chantier depuis des années ba tey àggul. Am nañ yéene ñun bu ñëwee ñu àggale ko, ndax gëm naa ne du àgg ci 7 weer yi. Ahmed, dama gëm ni que ASC yi nga wax sànq danañ leen gën a dooleel, dinañ leen impliqué, parce que tey.
Stade bi lu tax mënul pare yow tamit?
Waaw.
Doo rafet njort rek.
Waaw, nañ rafet njort, nañ rafet njort bokk.
Wala yow da nga xalaat ne daal diggante bi du pare?
Ah non, li ma gëm mooy du pare. Li ma gëm mooy la mu entamé nii yëpp mënu pare ci 6 weer yi. Li ma gëm mooy loolu. Te ab yëpp dañoo am yéene bu ñëwee àggale koog moom. Waaw, àggale ko.
Nga ne côté sport.
Waaw, bon, mu la sax ma ne RS Yoff nañ am. RS Yoff mënut a percer ci dara. Sportif yi ñoo amul taxaw. Ñun bu ñu ñëwee nañ leen taxaw. Parce que ASC lu ay ASC, xam nga ASC li fi ñu ko limité, Ahmed, muy nawetaan kese. ASC waru yem ci nawetaan. Ahmed, ASC war nañ former nit ñi, joueurs yi, ci lu dul football kese, parce que jàpp ci football kese tamit du amul njëriñ. Ahmed, ni da ngay jàpp ci leneen loo xam ne tey bu football baaxul nga dem defi ko. Ahmed, nañ jël xam-xam jox ko jeunes yi, nañ leen yombalal accès bi. Man ci loolu laay gën a taxaw, te njottu naa ne que incha Allah rabbi bés bu ñu ñëwee du lu dul jël doole bi jox ko jeunesse bi, ànd ceeg mag ñi nag, ndax mënuñu leen ci génne. Ah, réew boo gis day am ay mag yuy accompagner, mais nañu bàyyi ñu doxal rek. Waaw, compétence transfert yi ngay wax ni yëpp, li ci ëpp solo mooy yëg bi, maanaam nga yëg ni lii war na la nga def ko, te ñun lépp loo xam ne war nañu ci dëkk bi dinañ ko def bu soobee Yàlla bu ñu ci accès.
Xale yi nga xam ne nag dañoo bindoo woon am carte d'identité, dañu bind seen ginnaaw ne mënuñu voter, primo votant yi, ñi nga xam ne 2022 boobu noonu, 22 janvier na fekk ñoom 18 ans. Jafe-jafe yooyu tamit ñu fi de. Ba Forum Civil ci boppam sax nee nañu lii mitti daal moo MAUX yi nekk ci fichier bi yëpp nañ ko leeral.